Digale, sanctionné malhonnête, truandé ak sosalante. Sénégal sama réew maa ngi, c'est tellement rempli de malhonnête. Ku bëgg buzz, promotionné seytaane. Am na ñu réer te faale duñu suñu kilifa diine yee. On n'a plus de référence. Ah, nañu dellu demb, cosaan a wuute ah.
Ene mu sax?
Mu ngi ci Mali.
Mu ngi ci Mali ba tey?
Mu ngi ci Mali ba tey.
Génnee ko. Mais yow, est-ce que ça va?
Est-ce que ça va? Yéen ma fi dugal, génne leen ma. Yéen ma fi dugal, bàyyi, bàyyi, bàyyi ma, bàyyi ma nga naan génnal, bàyyi ma. Ba pare xoolal, daf maa jàpp ram jësi la ma jàpp rëm rëm jël ram jësi naan ma ko rës.
Doon na ram jël.
Ram jësi la ma dóor fii sama bopp bi nii yëpp.
Waaw, ok, d'accord. N'empêche, d'accord. Loolu beneen problème la bu wuteeg sa problème.
Laisse-moi.
Tu nous fais croire que ne voilà, on t'a agressé alors que c'est faux.
Laisse-moi.
On a tous les moyens pour savoir la vérité.
Quelle preuve? Quelle preuve?
Silence, on t'a rien fait.
Waaye monsieur, damay défendre sama bopp laa wax. Parce que Bandi la.
Da ngay défendre sa bopp. On va voir.
Monsieur, yaa may gaañ, monsieur le commissaire. Yaa may gaañ. Monsieur le commissaire, yaa may gaañ de.
Escroc que tu es.
Escroc. Escroc. Escroc.
Tu nous fais croire que ne yow Modou Pousse Pousse da laa gaañ.
Moo ma gaañ, daf maa gaañ.
Fan la la gaañ?
Waaye moo ma gaañ.
Ah. On a tous les preuves qui montrent que ne da ngaa falsifier le certificat médical.
Quelle preuve?
Et tu vas payer ça trop cher. Ici, on est là pour tous les voyous. On va les maltraiter.
Man du ma voyou, du ma voyou, Modou mooy voyou bi.
Doo voyou?
Du ma voyou.
Lu tax nga dem wu falsifier certificat médical?
Falsifié wu ma ko, gombe commencé wér. Du ma ko bandi.
J'ai tous les preuves qui montrent que ne li nga wax yëpp c'est des mensonges. Je vais te mettre dedans, tu vas voir. Non.
Je refuse, je refuse.
Neex,
Xoolal, bu loo kombe dimbali ma, xoolal, woo neex rek, monsieur le commissaire, xoolal, woo neex rek, mais bu loo kombe.
Eh, je m'en fous, c'est pas à toi de me
Man xam naa ne man kooku bugguma, dafa may rey fii ci kii.
Je m'en fous, je m'en fous. Allez.
Monsieur le commissaire.
Réew mi daal lu waay neex def te loi bi amu fa yoon. Brigade terminus des voyous. Kumba am ndey, kumba amul ndey. Brigade terminus des voyous. C'est la loi du truand. Brigade terminus des voyous. Lu waral di soxorante? Brigade terminus des voyous. Ak moo bëri ñu eñaan. Atte ko digale, sanctionné malhonnête, truandé ak sosalante. Sénégal sama réew maa ngi, c'est tellement rempli.
Modou Pousse Pousse.
Waaw, commissaire. Siyaar bu baax.
Waaw, looy yaru yaru la nii?
Ah, commissaire, police kat daa neexut a ñeme. Police moom.
Bon, li tax ma woolu la, c'est juste, avant tout dama lay remercier, parce que portoon nañ la fi plainte. Xëy na nag damaa tey rek def sama liggéey na mu waree, moo tax ñëw ma rek jàpp tëj. Maa topp enquête bi ba fu mu yem, ci laa gis ni que lañ la waxaloon noonu daa am ay tuuma, donte yow it sëlëmoon nga ko te waroon ko woon sëlëm, loolu rek laa lay condamné. Mais quant à damm-damm yeeg yenn yooyu yëpp ñu ne doon wax yëpp ay sos la. Waaye tamit mu amaat leneen lu ci am solo, mooy ki la mayoon xaalis ki muy mag ji pro. Parce que yi ngay gis nii yëpp ay plainte am la yoo xamante ne njub il faut jub lang yi mu def, ñu indi ko fii, porté ko fi plainte. Boobu ba léegi ñu ngi ci ay tànkam, mënuñu koo jot. Te xam naa ne woo gi mu la woowoon nii bëgg liggéey ak yow ci mbiru yooyu la rek, soit faux billets yi la wala drogue ak yooyu noonu.
Chef, ça va? Ça va bien. Chef, est-ce que doo ma ubbi nii, mais ma tuuti rek ma génne picoté sama life nii ci taatu fleur bi. Xoolal, du ma bouger fii fee ne. Waaw yow chef, looy def nii sa kanam bi nii, lii la la nii ah?
Ah yow da ngaa foog ne bés bi du ñëw.
Ban bés?
Da ngaa yaakaar ne yow du ma leen la dagaj fii ci biir prison bi.
Kon yow yaa ma du indi fii.
Man maa la topp. Yow man ngay ñëw di ma fenal fii ci biir brigade bi.
Chef, ku la fenal man?
Ah.
Ku la wax maa la fenal?
Ñëw fi amul dara looy def lu dul ñu lay jël sama salaire di la ko jox nga di ko lekk, nga yaakaar ne yow di nga ci mucc.
Ba yow chef, kan man damaa bëgg a lekk sa salaire.
Man maa la topp, man maa la topp ba xam yow ci lépp looy nekk, fexe ba jàppalu la ne la dagaj fii nii ci prison bi. Yow ñëw fi porté ma plainte.
Man sama salaire doy na, man la lay lekk sa salaire.
Yow kan moo ñëw fi porté ma plainte?
Man.
Chef jël sama salaire yëpp teg ko sa loxo, nga jël ko lekk, nga yaakaaroon na yow dina rees.
Baal ma.
Yow su ma la tëjul woon nga xam ne man maay kuti.
Kuti.
Kuti mbaw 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 mbaw.
Waaw, baal ma.
Kon maa la gën a bandi.
Waaw, baal ma.
Te Yàllaa la musal rek, ñu teel la ci artu, waaye ab innocent nga bu ci duggoon da lay lor, lor sa njaboot, lor lépp képp ku takk ci yow. Argent facile yooyu ngay gis noonu baaxul. C'est pas pour rien nga ñëw simili saa rek mu yëkkati 300 000 francs jox la, c'est pour gagner sa confiance. Mais heureusement alerté naa la. Léegi nag ñun yéen a ñu mën a jàppale pour ñu mën di leen taxaw. De ce fait dama bëgg a collaborer ak yow, jéem a xool nu ñuy def ba teg ko loxo. Te na sa xel dal ndax doo ci feeñ, du xam sax ne ñun ak yow ñu ñoo ci liggéey ba ñu teg ko loxo. Yaakaar naa loolu di nga ma ko mën a defal.
Commissaire, ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, li nga bëgg nii danaa la ko defal. Commissaire, tey ngay xam ni am naa dignité, am naa personnalité, mu nekk naa koo xam ni homme de parole la. Ndax nag kaay ma wax la benn affaire, loolu li wolof di wax naan ndimbal na ca fekk loxol boroom. Ñun yéen saa yu ngeen ñuy dimbali rek war na fekk ñun suñuy loxo ca biir. Ndax nag yéen homme de tenue yi, ndax mën ngeen citoyen bu ne ñu boole ko benn homme de tenue mu garder ko, matul mënul nekk, du dëgg. Looloo tax nag ñun ñu war leen a jàppale yéen, ndax yéen bu ñu leen jàppalee sunu arrangement la.
Maa la gën a bandi aller ak retour. Gis nga fi nga toog fi nii, 12 ans de prison di ko def yow.
Oui, quelle torturation.
Sa rapport man maa koy bind.
Sama rapport yaa ko bind.
Man maa koy jox chef mu jàllale ko. Yow 12 ans de prison moom nga fas yéene def. Leer nañ.
Léegi leeraguma de chef. Waaw chef, yow bàyyi bàyyi chef.
Sauvage.
Yow xoolal naka jekk laa xam ne nit ku baax nga. Yow ku la xool xool sa kanam.
Yow soo xamul loolu kon di nga lekk man sama salaire, di nga doxalee noonu.
Man seytaane moo ma dugg rek.
Kon yaay seytaane bi.
Non, man xam naa man seytaane laa man, mais dama bëgg nga baal ma ngir jëm Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Te yow nii nga mel nii mérito woo ko de. Da nga xaw a jeex nii, mais waroo woon toll nii. Yow war nga am soxna su baax, soxna su réglé boo xamante ne da lay torturer, di la toj, di la tabax. Léegi nag xam nga nu ñuy def, dama am xale bu mool boo xamante ne moom laa la bëgg a présenter, mu décapité la.
Yow mi?
Waaw.
Ban xale nga may?
Xale yu tooy, man xale bi ma yor, c'est une Hollandaise. Elle a une belle bouche. Sa grand-mère est américaine. Elle a une belle bouche. Wuy ma, rabotage bu baax la yor. Lolo yi très tendu. Xale bu mool laa la bëgg a may mu jàpp la, bërëj bërëj bee la nga nekkaat na nga newoon.
Kon nag kaaraange gi ci ñun la war a njëkke, ñun ñoo war a njëkk sóobu ci kaaraange suñu bopp, yéen ngeen fekkuñu ci. Sénégal nag toll na foo xam ni tey jii da ngay gis kuy def naka sa dul noonu nga ni pat, nga gis koo xam ne day agressé nit nga ni pat, nga gis kuy sàcc nit nga ni pat, ni duma ko boole. Soo ko boolee mën na maa def lu bon wala mën na ma koo wax. Déedéet, kooku dañ ko war a dénoncer, ndax ñu mel noonu ñoo yàq société bi. Mag ji promis bu soobee Yàlla bu desee ci man rek da nga ko jàpp, danaa ci ànd ak yow à 100%. Ah, soobee Yàlla de fii ak Yàlla may sama bakkan bii, loo bëgg def ma indicateur.
Elle a combien de mètres?
Elle a 3 mètres 72. Elle mesure 3 mètres 72. Quoi?
Tu mens.
Quand même, Martin.
Da ngay fen laa j'ai dit.
Lan la?
Yow fii gis nga fi yow jigéen bu tolloog 3 mètres 60.
Waaw, yow ñaata nit ñoo fi nekk? Américaine la, nee naa la américaine la kay.
Da ngay fen, da ngay fen, xamoo mesure am.
Non, mais damaa yoroon mesure, loolu moo tax mënu ma koon mesure, mais lii dafa frotté sama xel rek ma ne 3 mètres 72, mais boo ma dul ëpp na loolu.
Xamal lan la.
Waaw.
Bu fekkante ne da ngaa dégg ne ma damaa bëgg jigéen.
Non, non.
Nga bëgg maa jënd sama bëgg jigéen.
Non, non.
Yaa ngi nax sa bopp.
Du question da ngaa bëgg jigéen de, man maa la xool yónnee la Magui Chanel. Magui Chanel la tudd, Magui Chanel, xale bu mool. Ndakaaru Njaay ñëpp ko xam, day jaay Chanel.
Magui Chanel.
Ma Magui Chanel.
Elle habite où?
Maris.
Maris.
Elle est de Maris quoi.
Depuis quand?
Depuis très longue date. Oui.
Elle a marié ou pas?
Non, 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 elle n'est pas mariée. Elle a rien.
Ndax mariage.
Pas de d'homme, pas de rien, ni des enfants, ni de Lu koy sonal?
Mariage moom dugaloon fii nii.
Non, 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 elle n'a rien, elle n'a pas de femme, pas de enfant, pas de rien.
Pas de rien.
Pas rien. Xale bu baax.
Donc xam nga qu'est-ce qu'on doit faire?
Oui.
Di nga mën a génn nag, mën naa laa génne, bàyyi la ngay fly to fly.
Waatal chef.
Dama lay noq rek nga ma waatal chef.
Waaw, waaw, waaw.
Chef nga ko waatal.
Waaw, waaw, waaw.
Kon man damay fen.
Non, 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 tu ne mens pas.
Mais à une condition.
Quelle condition?
Danga may jox numéro Ma woo ko ba dégganteeg moom ba noppi, su ma paree fekkente ne leer na naññ, ma génne la nga am liberté totale.
xale bi. Ah, numéro nga soxla.
Mën na nekk.
Léegi xam nu ñu def. Xam nga man jànguma.
Waaw.
Foo nga génne ma nag, parce que numéro du ma ko bind si benn feuille quoi.
Léegi xam nga qu'est-ce qu'on doit faire?
Waaw.
Bu fekkente ne sa xel jàpp na ko.
Waaw.
Nga jox ma ko fii.
Jàpp ko.
Bu fekkente ne nag sa xel jàpp ko, nga toog ba sa xel jàpp ko nga jox ma ko.
Waaw, bàyyi ma génn, su ma génnee nii après ma jox la numéro bi.
Toogal ba mu ñëw sa xel.
Chef, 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 chef. Chef, man bu liggéey ak man, bul job ak man nii. Yaa ngi may laal safara de. Kii bandi la, bandi la, dafa am xel, daa muus. Waaye l'histoire retiendra. Man ak yow, tu vas me faire sortir d'ici, clochard.
De toute façon, merci. Jërëjëf ci reconnaissance boobu. Foogoon naa ne doo citoyen, mais.
Kan? Man mii? Saa réew mi rek laa bëgg. Réew mii saa bakkan laa ci teg, ndax fi laa juddoo, fi laa fekk baax di. Xanaa fii kay laa ragaloon muy police, te léegi maa ngi ko tàmbalee ñeme. Ndax yow, ndax li nga may convoqué rek, commissaire mën a convoqué waaye. Waaye nag baax na, danga ñuy teg ci yoon rek. Xam nga ay nit moom boo leen teg ci yoon dañoo war a jaar ca yoon wa. Moo tax ëllëg duñ ko réccu. Jërëjëf, kontaan naa bu baax. Tey nag moom du ma jóg te waxoo ma jógal.
Waaw, jógal ñu dem kon.
Jërëjëf commissaire. Costume bi nag nan ma ci wutal waaye.
Waaye man lii lépp maa ko yóbbee sama bopp, lii lépp maa ko yóbbee sama bopp. Xoolal, xoolal fii dañ lay bàyyi tëj la yow kese, yow kese la ñuy tëj. Duñ la xool, duñ la surveiller, duñu xool ndax yow saf nga saw wala safoo saw. Ah, man lii prison, lii prison la. Xanaa prison dinañ la bàyyi sax nga jéem a doxantu sax ci cour bi, mais rien. Mel ne yow kii nga. Au secours, eh, au secours. Fii duñ la sax dégg, au secours. Venez m'aider, je suis en duel. Dañ maa tëj fii, ama. Man def ma dara, man xam naa ne def ma dara sax. Waaw, au secours. Ñu ne dañoo dëgër bopp, ñoom xamuñu ku ñu tëj, xamuñu dara. On m'a mettre en cellule. Dañ ma tëj, dañ ma tëj, j'ai rien fait. On m'a accusé de Modou, Modou kaay, Modou kaay, Modou, Modou, wàcce sa lex yi, wàcce sa lex yi. Modou, yow man xam nga man.
Xam nga lan la, waxal li nga wax, damay dem.
Ma ne Modou, dama bëggoon ñu waxtaan. Xam nga yow nit ku baax nga Modou. Yow soo xol bu rafet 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 nga yor. Dëkk ba ñëpp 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 xolu Modou la ñuy wax, Modou daa baax, Modou social, Modou lépp. Kon yow sa baax bu ko dindi Modou. Bul ñëw Thiès gii di ñu indi beneen jikko daan la ko jox, fekk jikko boobu du sa jikko. Retirer plainte bi nga ñu àndandoo léegi. Yow boo ko doon retirer léegi ñu ma bàyyi ñu ànd. Dimbali ma ngir Yàlla nga retirer plainte bi.
Ma laaj la dara.
Waaw, waaw, laaj ma.
Yow lii ngay wax yépp, ba ngay dem di complot ak di manigancé, di jëndi, di dindi kase. Di ka kase.
Kase.
Ngir rien que rek man ñu tëj ma. Booba yaa ngi doon xalaat.
Man xanaa ma sàcc kase, man maa sàcc kase man.
Waaw. Yaa dem kooku xaw ma docteur la, xaw ma médecin la, xaw ma foo la, xaw ma lu mu doon. Ngeen complot seen complot.
Bul wax loolu tamit nag.
Ñu bari ñu ngi leen tëj ci kaso bi, defuñu dara.
Kon man.
Dañuy jotee ak nit ki, kooku daal di jaar ca suuf dem defar lu certificat médical. Léegi nag yow nga nekk ku ñeme Yàlla, dem signeel ko, kaseel ko, jox ko, ñu yóbbu ko police, ñu daal di ko jël teg ci, tëj ci kaso bi te deful dara.
Nga bañ a wax loolu. Defuma dara.
Defuñu dara.
Defuma dara.
Dañoo jënd xaalis, cëm. Xaalis ñi la ñuy jël di ko utiliser di tëj nit ñi.
Ay Modou.
Tey jii boo demee ci jàngalekat yi, am na sax ñoo xam ne ay jàngalekat la ñuy mbubbootu, du ñuy jàngalekat. Di def naka sa dul noonu.
Dëgg la.
Dem na ci ba ci homme de tenue yi sax, da ngay gis ko solob tenue taxaw ci tali di récupérer ab xaalis, ñu naan policier bi, fekk du policier, ab kàccoor la.
Dëgg la.
Boo demee ci artistes yi, am na ñoo xam ne dañ naan ay artistes comédien lañu, wala ay waykat lañ, fekk du ñu dara. Dañ koy mbubboo ngir doxal seen lu bon, di yàq deru artistes yi. Ñu si leen ak yeneen ak yeneen ak yeneen.
Bëri na, bëri na, bëri na. Waaw, mosuma mën a wax.
Léegi nag yow sa jëmmi bopp.
Waaw.
Yow sa jëmmi bopp ba ngay def lii.
Waaw.
Xalaatoo ni ñoo maag yow ñoo bokk dëkk.
Ay Modou.
Xalaatoo ni man musuma laa def lu baax, lu bon.
Seytaane.
Mbaa ma wax la ko.
Firawna.
Yow musoo xalaatoo ni man ba ma dikkee fii yaa ma dalal. Yaa ma wan yu bëre. Yaa ngi ko doon xalaat.
Xam naa loolu Modou, xam
nga waroon ma gën a jàppale. Lu ñu am yóbbu dëkk ba. Yow ngay wut lu may tëj.
Ay Modou, dimbali ma ngir Yàlla, dinaa Waaw, retire ton plainte, s'il te plaît, retire-le, retire-le, s'il te plaît.
Dimbaliwuma la.
Sur la tête de ma mère, Modou, si je le fais, tu me fais ce que tu veux, s'il te plaît, Modou. Firawna moom dugg, Firawna.
Firaw na kenn dugg la, yaay sa firaw na bopp.
Ay Modou.
Léegi nag, Gannaaw nag yow yaa manigancé, yaag sa ñooñu ngeen def li ngeen def.
Waaw.
Brigade terminus des voyous, ay voyous lañ fi nekk te yéen ay voyous.
Mais man du ma voyou.
Yaay bu mag bi.
Modou, man du ma voyou.
Ba yaay bandi bi, yaay saay-saay bi.
Je suis pas un voyou. On tout ma kii.
Ma ñuq. Ma ñuq.
Oui.
Deyal ci kaso bi.
Modou, Modou, xoolal, yow faale ma la, yow faale, yow naka jekk sa xool daa bon, yow naka jekk da nga ma jalousé, yow da nga daan jaay doo jarle, man may jaay di jarle, nga ñëwaat fekk ma fii may jaay di jarle, yow jarle woo. Je m'en fiche, je m'en fiche Modou, je m'en bats les couilles, je m'en bats les couilles Modou, je m'en bats les couilles. Salopien que tu es, salopien, yow doo salopard, yow salopien nga. Méchant, tu es méchant, vampire, esclavage, méchant que tu es. Torture, tu me tortures, tu me laisses moi, les policiers me torturent ici. Tu me laisses les policiers me torturent, voyou que tu es. C'est toi le voyou. Cochon de lait.
Sénégal age réew mi daal waay neex def de loi bi amu fa yoon. Brigade terminus des voyous. Kumba am ndey, kumba amul ndey. Brigade terminus des voyous. C'est la loi du triomphe. Brigade terminus des voyous. Lu waral di soxorante. Brigade terminus.
Yow daal mënoo moon xaar rek ba ma ñëw sa kër wala nga woo ma téléphone, il faut que nga ñëw ci bureau bi rek.
Non, mënuma woon xaar àjjana parce que li ma lay wax dafa urgent.
Ah bon?
Waaw. Parce que ta femme est venue me menacer chez moi. Osé nag lu ne mu yàq ma ko. Dóor sax dem na ba di ma ko def. Je te jure.
Sama jabar ñëw na sa kër, indi la attroupement, menacé la.
Waaw, loolu la def. Lu ma waxul da koo fàtte.
Loo ko def?
Rien du tout. Dóor sax dem na ba dem ba bëgg maa dóor.
Allô? Oui, Mame Fatou. Ça va? Bien, merci. Voilà, c'est juste dama la soxla woon ci brigade bi. Est-ce que c'est possible? Waaw, na nga ñëw ci brigade bi, dama la soxla. Waaw, baax na, ok. Naa la xaar. Allez, merci. Bébé?
Ouais.
T'inquiète même pas. Dina la may jàmm, dina la may salaam. Parce que d'ailleurs, elle n'a pas le droit de la fekk sa kër di la wax quoi que ce soit. Bu doon ci mbedd la sax am fa droit, rawatina sa kër. Mais dinaa ko régler. Duma ko régler en tant que son ancien mari, mais je vais régler en tant que commissaire de la brigade terminus des voyous. Bu dee affaire de voyou lay jaay, non, non, duma ko bañal ay jàmbur, du ko nangul moom. Bi ma koy xam xamuma la, te bi ma lay xam boobu fekk na maa ngi moom pare nañ, àndatuñu. Tey ci guddi su ma wàccee, incha Allah, on va se promener, on va discuter, n'est-ce pas?
Sama xol sedd na, kontaan naa trop. Tu sais que dama laa bëgg te bëgguma tamit def loo xamante ni da lay metti wala da lay naqari, parce que boobaa dangay am lu lay metti te man bëgguma ngay am lu lay metti parce que je t'aime. Yaay sama àjjana.
Moi aussi.
Sénégal.